5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. Lépp loo xam ne lu am solo la rek ci doomu aadama, dañu koy dugal ci seen YouTube bii di 5M TV Sénégal. Kon bul fàtte nga abonné wu, activé cloche notification bi, mooy tax ngay jot suñu vidéo saa su nekk.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Idrissa Gana Gueye nekk footballeur boo xam ne jamono ji foo dugg ci réseaux sociaux yi yaa ngi jàkkaaru image am. Jamono ji may àddoo ngi ni teewlu nag, mu nekk loo xam ne actualité ci Sénégal. Yi waral yi lay mbir nag du lenn lu dul li nga xam ne dañu ko proposé fële ca équipe bi muy CMU Paris, mu bañ, te mu nekk loo xam ne dafa laal diineem, laal pas-pasam, mu bañ ci loolu. Muy ay maillot yoo xam ne da koy sol buy suyee fële ca Paris, te drapeau borom ñaari tur nekk ci, mu bañ nag ne moom du sol maillot yooyu, ndax loolu bokk ci lu nga xam ne diineem du ko bëgg, dafay dooleel góor jigéen te dafay may li nga xam ne mooy buntu góor jigéen yi. Moom nag ci loolu ci la bañee, bañ nañ ko ci indil ay problème. Lii nag di wane ne Idrissa Gana Gueye bëgg na réewam te mu ngi xeex li ñuy xeex ci suñu réew. Loolu nag moo tax Sénégal yëpp di ko delloo njëkkal, di ko sargal ci li nga xam ne def na ko, mu nekk loo xam ne dafay xeexal réewam ci li nga xam ne dañ koy bañ, muy wàllu borom ñaari tur yi. Lii nag ñu bëri ci Sénégal yi war nañ ci jànge, surtout ñu nekk ci club yi, ñu xam ne diine mooy lépp. Lépp loo xam ne daf nar a yàq sa pas-pas rek, nga bàyyi ko, dem ak sa pas-pas. Kon nag mbokk yi, nañ ko delloo njukkal te xam ne Idrissa Gana Gueye mi kat référence la, royukaay la. Mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.